A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wa safar. Rabaaxiya fi ixdaami kulli shahri, rabaaxiya fi ixdaami xayri wara bada wa fi kulli shahrin zeydu ribixi wa fi safar. Fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duna durin aw safar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu fi leen daan nuyoo ci ACTV ci jamono ju nekk, ci xew-xew yi nga xam ni mbokki taalibe yi ñu ngi koy amal fii ci Touba New York ci année bu nekk. Ren ñu nekk ci màggal 2026, ñu fas yéene koo ànd ak yéen comme nañ ko daan àndee ci jamono ju nekk. Mu mel ni ren mi ngi dajee, ñu ngi koy amale fii ci New York, ci Queens fi ñu ko daan amee. Fas yéene ànd ak yéen ngir dëgtal leen ni ko mbokk taalibe yi dunde, di sant la Sëñ Touba boroomam comme ni mu ko digle woon, ndax moom kat moo ko woote woon ak boppam ca njaareem. Xam na ni bis bi bis bu màgg la ci suñ boroom. Suñ boroom jox na ko ci ndigal ngir mu sant ko. Waaye saa bu ñëwatee, képp koo xam ni mbégam mbégteem la, na nga ñëw ngir sant la ko boroomam ci bés bi. Moo tax ñu dajaloo fii, mbokki taalibe yépp dajaloo ci ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci diwaanu New York, ngir fas yéenee taxaw ngir sante ko bu sant le ko boroomam. Ndax bés bii kat, ci fàttali ci cosaan, mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul génnoon ci dëkk mu sell ba muy Mbàkke Baari Jolof, ngir fas yéenee dem Ndar ngir daje jeeg borom Ndar, ginnaawam ci amee ndigalu boroomam, mooy xarajtu yawma sabati saamina achar fi xidmatil muxtaari fi shahri safar. Mu mel ni kon bis bi la woon ci 18 safar. Bis bi nag, li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi dafa woote bis bi nga xam ni ci la daje woon ak tubaab yi, waaye bis bi ci la daje woon ngir ay noonu. Ndax dañ daan baaxoo de gis nit ki bi woote bisu sant, mooy bis bi nga xam ni ci la amee ndam, ci la am ay xéewal, ci la amee ay bànneex. Waaye bu dee ko mel Cheikhul Khadim, moom bokkul ak nit ñi ni mu gisee, wala bokkul ak kenn ci wàllum gisin. Moom bis bi nga xam ne ci la daje woon ak ay noonam, ñu fas noon ya seen yitte nekkoon lenn, muy fas ko yéenee faagaagal, fas ko yéenee tàqale ak ay mbokkam ak i taalibeem, bam naan xusuur yi xalat wal ahlu xani tafaraqat li madaxi lazi anhul masi anhul madi xasiiru. Ci bés bii la Serigne Touba woote ni képp koo xam ne nag sama mbégte sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla. Moo tax ñu ànd ak yéen fas yéene leen ko dëgtal ni ko mbokk taalibe yi amale fii ci New York, ngir fas yéene koo yaatal ba ñëpp xam ni ñi nga xam ñoo nekk diwaan Amérique ci New York ñu ngi sant la Serigne Touba boroomam. Di ñaan suñu borom may ñu yàgg ko fekk at yu bëree bëri, di ñaan ak Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifa, suñu borom yàgg ko te wéral ko, di ko ñaanal mbokk jullit ak mbokk taalibe yi. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci bés bi yëpp, fas yéene ko daytal dagtal ci caméra bi, ñu ànd ci ak Cheikh na Thiam ak waa mbokki waa ACTV yëpp. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum. Ñu ngi ànd ak yéen ci doxal ci wër ci màggal gi ba tey, ànd ko ak ACTV. Ñu ngi taxaw ak sëñ Bada, mun bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum waañ bi, bokk ci waa ahlu café, waaye bokk ci nga xam wàllum berne seen loxo la nekk. Su ko joxee, ñu jox ko mu nuyoo ak mbokk taalibe yi, wax xalaatam ci bés bi nga xam ne mooy bisu màggal gi. Bismillah, sëñ Bada.
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyoo, di wax seen liggéey bi tamit rafet na lool, macha Allah. Waaye tey daa nekk bis boo xamante ni muy bisu màggalu Tuuba, te ñun ñëpp ñoo xamante ni sëriñ bi moom moo waxoon ni bis bi bu ñëwee ngeen sant le ma Yàlla, lépp lu si waaye mën nga def ko. Moo tax ñu siy góorgóorlu rek. Xëy na ñun bokkuñu sax si jëwriñ yi, wax dëgg Yàlla, dañuy ñëw rek si liggéey bi, góorgóorlu, def suñ kéemtalaay kàttan liñ si man, ndax bisu sëriñ Tuuba bi moom kenn amul, maanaam lépp loo si def daal, maanaam daal kenn kenn, maanaam daal waaw, sa bopp nga ko defal, te lépp loo si def daal da nga koy xeeb. Am boo demee ba sa kër sax da ngay toog di réccu naan lu tax man defuma woon lii. Waaw, comme que moom année bi yëpp lii lañ am, te moo gën a màgg si yoonu murit loo xamante ni moom la ñuy féete. Waaw, kon ñu sant si Yàlla bu baax, liggéey bernde, jox nit ñu lekk, ñu naan, jàng alxuraan, jàng xasida, sant Sëriñ Touba. Waaw, te góorgóorlu bu baax daal, teg gën faa teg suñuy tànk waa, di soññ suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy ñëpp. Ñu
Foofu sax lan doon daanele, yan mbokk, yan soññ ngay soññ mbokk taalibe yi nga xam ñoo fi nekk te Bëgg xew-xew yu mel ni su amee ñuy joxe seeni bernde ak seen jaayante ci liggéey bi.
Waaw, mbokk taalibe yi moom, man moom wax dëgg Yàlla mënuma leen a soññ, ndax ñi fi nekk gëm naa ne ñoo ma ëpp taalibe, ñoo ma gën a farlu si liggéey bi. Yàlla xam na ko, fii koo fi gis rek da ngay yaakaar ne moom moo la gën a bëgg liggéey bi. Waaw, te loolu Serigne Touba rek moo ko am. Waaw, ñëw joxe sa ñaq, joxe sa doole, joxe sa lépp, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ndax yoonu Serigne Touba moom loo ci def lu nekk sa bopp nga ko defal. Waaw, ak te Serigne Touba moom kenn du ko bëgg di si dellu ginnaaw. Waaw, di dellu ginnaaw doo ko bëggee moom kanam rek ngay jëm. Waaw, te doo gis sa benn morom ba ñee ko. Waaw, te kon nga sori nañ dëkk ba, ñu nekk fii di ko màggal fii ci New York. Waaw, kon waaw, di ci góorgóorlu rek, di yokk lu ñu def ren rek, bu déwénee ñu def lu ko ëpp, lu ko sut, lu kawe suñu njort. Chaque année daal day gën a neex, day gën a ala daw mi.
Bisimilah, barke borom Touba, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu mel ni mbokk taalibe bi ñu ngi ànd ak yéen ba tey ci fii ñu toll ci Touba, màggal Touba New York, di waxtaan ak mbokk taalibe bi nga xam ñoom ñoo yore wàllum organisation bi. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak waa kuy kuréel gi nga xam ñoo yore wàllum durus bi. Ñu taxaw ci ak sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Bassirou. Bu ko defee ñu jox sëñ Cheikh mu nuyoo ak mbokk taalibe yi, wax tamit tolluwaay liggéey bi ak durus bi nga xam ni amal nañ ko ngir sant Serigne Touba boromam. Bu ko noppee ñu doo ko jox sëñ Bassirou mu sànni ñu kàddu. Bisimilah sëñ Cheikh.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad al amin. Di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Ñoo ngi sant Yàlla baax, di julli ci gën mbindeef Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, tey sant suñu jàmbaar ja di suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, yaakaar yi jaami. Mu mel ni tey dañu ñëw posé question, laaj ñu ci wàllum durus bi muy culturel. Loolu nag lu jiitu màggal gi, liggéey bu ñu la xam chaque année dañ koy taxawal, muy 12 mois sur 12 mois yëpp. Chaque jeudi dañuy dajaloo daara ja fi ñuy wax 116, dafa guddi ajuma gu am solo, kuréel yi toog jàng xasida, ñii durus toog ci ginnaaw teewlu durus xasida Sëñ Tuubaa yi, dafa la ay bernde jox ko jaamu Yàlla yi, suñ paree ñaarlante ba beneen guddi ajuma ak jàmm. Liggéey boobu day woy ba Bamba Day bi ñu defaat ko. Ginnaaw ba ñu doxee marché bi sëñ nga xam Cheikh Mouhamadou Mourtada góor Yàlla moo ñu ko digaloon, ba ñëwee toog na jàng fa alxuraan, jàng fa ñaari kaamil, pare kon na jàng ay xasida yu am solo ba waxtu takusaan ñu ñaan. Ginnaaw loolu tam mbokk taalibe kenn ku nekk ci ñoom sasa woon na ñetti kaamil yi nga xam si la xalifa général de Mouridiya mu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan ay yadallahu wa nasar, suñu borom gudd fanante wéer ko, moo ko digle woon. Ñun ñëpp sasa woon ko di ko jàng ba bisub tey bi ñu kon ne liggéey boobu noonu. Mu mel ni jàng nañ ci subaak léegi tollu 10 kaamil. Xasida yi tamit ñu ngi ci du taxaw ba keroog ñu ñaan incha allah, wala ba keroog ginnaaw ta waxtu tàkkusaan. Ñu fi jàng ay wa limu nuru daareen yu am solo, Muxaddamatul Kubra, Wakaana, Malo Fawzayni, Sindiidi ak yeneen xasida yoo xam si ñu fasanti koo la. Loolu lépp nag li ñu ci jublu mooy sant la sëriñ bi suñu borom subhanahu wa taala, di ci ñaan nag day ceeg fajuk aajuk sëriñ bi, di ci ñaan dajale ci ngërëmam, dajaleeg ndimbalam, mu taxawoo ñu, ñu guddoo fi ñu san, wéral suñu cër, barke la suñu liggéey, ba liggéey bi ñu koy liggéeyal tey moom jëmmam ji rek tax mu nangul ñu ko, làqal ñu ko fi làq yëgut, ba ëllëg ñu bokk ci ëllëg ñi ndamoo ci kanam sëriñ bi. Waaw, loolu daal moo fi nekkoon liggéey bi. Waaw, ñu teelwaat kàddu yi ba xam.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Mel ni sëñ Basir, sëñ Cheikh wax na kàddu yu am solo ci wàllum xasida yi, ci taxawaay bi nga xam ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy def ngir santal Sëriñ Tuubaa boroomam. Yan kàddu yu soññee nga ci def ci alxuraan ji, xasida yi nga xam ni ñu ngi koy santale Sëriñ Tuubaa boroomam ci bis bu màgg bi muy bisu 18 safar?
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Mor, ñu ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay baax a baax, ziyaare Cheikh Bamba min fekk gool si côté bi, di jàpp ni ñoom def nañ liggéey bu am solo, ndax ku ne xam na ni bisu màggal Tuubaa moom berne la ak sikar.
Sikar nag buñ ko waxee, alxuraan la ak xasida ak xasida ak tudd Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, muy laa ilaaha illallaah ak yu demee noonu yëpp. Kon ñoom ñi nga xam ni boobu ba tey tàmbali nañ liggéey boobu noonu, njëkk màggal gi bi weer safar wi deeroo teeroo rek, ñoom dañ tam yeesalaat yenn kaamil yi. Waaye ñoom boo xoolee saa bu màggal jàllee rek day tàmbali kaamil ba ren di déwén, nga at mépp dañ koy waajale màggal Tuuba. Kon loolu ak sant la, te sant mënta wees loolu. Kon loolu dañ ci doolee santaat Sëriñ Tuuba, tey ñaan mu nangul ñu ko ci zaahiran ci baatinan, barke Cheikhul Khadim.
Mel na itam wàllum sant gi ñu ngi ciy wax léegi ni sëriñ bi daana wax ne képp koo xam mbégteem sa mbégte la, bés bu ñëwee na nga ko ci sant le. Yan kàddu soññee ngay def ci xaside yi jëmale ko ci mbokki taalibe yi ñu daanele foofu?
Waaw, xasida moom, xasida yi moom, xasida Sëriñ Tuubaa yi moom, ñëpp xam nañ ni lépp sant Yàlla la ak julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seexul Xadim ginnaaw bi mu demee ci géej gi liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu sitta bi mada'i sitta taatihi batta maati saay, moom ci diggante boobu rek la nekkee ba diir bi nga xamante ni ci la deyaaleeg boroomam subhaanahu wa taala, moom Sëriñ Tuubaa. Te bokk na ci ay waxam moom Sëriñ Tuubaa mu ne fas yéene maa sant Yàlla sant goo xam ni dana toll ni suuf si, dana toll ni asamaan si ak ci li ci diggante bi. Kon kooku loolu sant gënu koo màgg. Waaye bi nga xamante ni ñibbisi na moom Sëriñ Tuubaa, dafa wax ju wóor ni daan ni képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, na nga ñëw santale ma suñu Borom subhaanahu wa taala, lépp lu ma ci joxe rek ma bokk koog yéen. Kon loolu rek dafa doy sëkk. Kon ñun li ñu war a def mooy bu ñëwee tënku ci ndigal yi, muy alxuraan ji, xasida yi, te sant ko, te ñaan mu nangul ñu ko te fulal ñu ko. La sëñ Moussa Ka waxoon rek, ku màggal bisub tikkam ba, aj nga, umra nga, te am nga yool ba. Maam loolu rek dafa doyoon sëkk. Damay faral di wax ni bu fekkoon nit ki mbooleem xibaadaat yi mu def diggante boroomam, suñ borom sax bu ko nangu woonul ci waxin ci misaal, waaye bis bi nga xamante ni jëfal na ko Sëñ Tuubaa, suñ borom nangul ko ko, day mel ni comme aj nga, umra nga. Léegi loo xam ne nag boo ko defee, moo xam sax benn dërëm ko joxe, mel nga ni ko aj, umra, am nga yool ba. Loolu daa jara dollee sant bu baax a baax a baax. Te ku ne xam na ni suñ borom li wax dafa leer, walaakinna aksara naas laa yaskuruuna. Li ëpp si doomu aadama yi dañuy da duñ sant. Léegi kon yow Sëñ Tuubaa bu la waxee ni kon ñëwal nga sant la ma suñ borom subhaanahu wa taala, loolu da nga cee war a am fierté te sant ko sant bu wér a wér a wér a wér a wér. Te li sëñ Bay Jaxate wax rek, ku santul it man danaa jug sant waa janu may as gor sant xéewal soos gor gorewul. Ñun li nu am bu dooleeku dana doy, te waxtu wu ne muy dooleeku ñu naan doyagul. Te bokk na ci wax Sëñ Tuubaa ba tey li mu wax ni habli dawaama zukri lil janaani bir ruuxi wal jasani wal janaani, habli dawaama zukri janaani bir ruuxi wal janaani. Nga xam te ni moom dafa yéenee sant suñu borom sant goo xam ni yaram ak xolam ak ruuwam lépp day sant suñu borom. Te sant googu mënoon nañu wax xéewali, waaye moom natt yi nga xamante ni suñu borom da koo tegoon ginnaaw bi mu nekkee si liggéey bi, loolu la Sëñ Tuubaa ñëw di ko sant digganteem ak boroomam. Kon dañoo war a sant bu baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni moom moo sauvé islam, ndax ijaan rajuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Kon ñun dañoo war a def li des sunu dund lépp ñu jël ko jébbal ko Cheikhul Khadim, lan tënk ko ci alxuraan, tënk ci xasida yi, te mooy ndigalam, di ko sant zahir suba ak ngoon, guddee ak bëccëg.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Kon nañ wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf sëñ Touba. Waaw, mel na ni kon ñu ngi wàccee foofu kàddu gi, xam naa.
Di sant bu baax, ndax liggéey bi ngeen di liggéey rafet na lool, rafet na lool, ndax booba de yéen a ngi sonn, ñëwoon ca fajar na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu it ñu ngi ñaan suñ borom nangul leen lépp ci barke Cheikhul Khadim, yokku xéewali zahiran wa baatinan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa.
Barke borom Touba, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nu ngi mel ne ñu ngi wéyal ak yéen ba tey ci màggal Touba New York. Ñu taxaw ak ñaari soxna yu jaax yi di jàmbaar lool, muy soxna Fat Samb jëriñ laxasaay ak soxna Maam Dieye bëgg Fall, moom bi nga xam ne moom mooy jëriñu soppe Sëñ Fall yi tamit, soxna Fama Dieye. Su ko defee ñu jox leen kenn ku ci nekk mu wax ci xalaatam ci bés bi. Su ko defee ñu tàmbale ci sun maam mu wax ci xalaatam. Bisimilah, nu ngeen nuyoo mbokk taalibe yi, wax sa xalaat ci bés bi. Bisimilah maam.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bisimilah, barke Cheikh Mamadou Fadal. Salaamaaleykum, daayira Maam Jaara lay nuyu, di siyaare Pape Cheikh Dramé daayira Mika, di siyaare soxna muy seen daayira Maam Jaara, di siyaare soxna Faat Samb jiite laxasaay, di siyaare soxna Maam Asu Jóob mi topp ci man, soxna Adama Gueye, soxna Faat Bodian, Soxna Nabou Guèye, soxna Kiné Samb mi topp ci Faatu, di siyaare daayira bi yëpp, laxasaay soxna Kumba Seen, Adja Ngoone Mbay, ñëpp ñu ngi ci màggal gi, ñoom ñëpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey bi ñu ciy jàmbaar lool. Suñ leen laajee ñu joxe, suñ leen wooyee ñu ñëw. Ñiy siyaare di wax nag suñu kër gi rek la du soxla. Bu paree jàmm du ñu jël saal, du ñu jël bureau. Tubaarkàlla, Cheikh Mourtala ko fi indi, moo ñu ko wutal. Macha Allah, ci la ñu ngi ciy jàmbaar lool nag bu baax a baax a baax a baax. Waaye jigéen ñi gën a yokku, gën cee jàpp ci liggéeyu sëñ Touba bi. Di ñaanal Cheikh Mourtala, di ñaanal sunu sang bu baax ba sëñ Maam Mor, mu yàgg fi lool te ànd ko ak ñun liggéey bi. Di ñaanal sunu xalifa général kullu murit balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram, yal na fi yàgg lool Mbàkke te wér, barke Cheikh Mamadou Fadal.
Waa kay, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal seen télévision bi, yàlla na jëm kanam. Heure bi daaw nii lañ ko defee woon, yàlla nañ ko def at yu bëri ba bu déwénee yàlla may leen ngeen am ay télévision yu bëree bëree bëri ci barke Cheikhul Khadim. Ñun nag liggéey bi nga xamante ni ci lañ nekk muy wàllu laxasaay, ma ànd ko samay rak, samay doom, ànd ak soxna Kiné Samb mu topp ci man, moom ma nga nekk ca 116 tey. Képp ku fa xéewlu rek ak kuy dem rek jox na la xéewal. Ñun nag ñuy ay taalibe yoo xam ne dañoo laxasaayu rek jël sunu lépp jaay ko Serigne Touba, ndax amuñu lu dul sëñ Touba te sëñ Touba rek a fi nekk. Ndax màggalu sëñ Touba gi bu taxawee ñun amatuñu soxla, sunu yitte yëpp màggalu sëñ Touba gi la ak Bamba Dey bi nga xamante ni sëñ Mourtala yal na yàlla yokku leeram te sëñ Mamor yàlla yàggal ko fi te mu wér. Ñu ànd ak sëñ Pape Dramé mu nekk jëwriñu Mika, ñun ñëpp ñu topp ci seen ginnaaw ànd ak ñoom.
Bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa ACTV ñu ngi wéyal ak yéen ba tey ci màggal Touba New York. Ñu daje fi ak Ngaaka, bu ko defee ñu jox ko mu nuyoonte ak mbokk taalibe yi, wax tamit ban gis-gis la am ci màggal gi nga xam ni fekk na ko muy màggal Touba New York. Bisimilah.
Waaw, bu ñu nekkee si màggal gi nag, xam nga li ma la wax, balaa nga naan boo nee Ngaaka Blindé da nga naan Alaaji Baaba, da nga naan ñu ngi nii ak sëñ Baaba ci màggal gi. Ay Ngaaka Blindé yooyu yëpp ñu denc ko après màggal gi. Waaye maa lay sant di siyaar waa ACTV yëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk ci màggalu Serigne Touba bi. Maa ngi lay siyaar, di leen baal àq ba pare di baalu ñëpp àq.
Waaw, kon mel ni yaa ngi gis mbokki taalibe yi ni ñu wisee woote Serigne Touba bi, mel ni Sénégal ni leen koy wootee, te ku ne xam ne dëkk yi ni mu xate, waaye gis nga ñëpp niñ génne. Yan xalaat nga ci, yan kàddu nga ci mën a yëkkati?
Waa tey gis naa ni am nañu jógee fépp ci biir Amérique ñëw fekk si màggal bi fii nii biir New York. Comme li ma wax rek, maa ngi naan damaa foog ni sëñ Bamba daal Ndakaaru la rek ak Touba, waaye tey bi mooy sama première fois ma assisté màggal gi biir Amérique. Waaye gis naa ni daal Amérique tamit am na Cheikh Bamba bu wóor a wóor a wóor a wóor. Gis naa ko ci bernde yi, gis naa ko ci saafonte yi, gis naa ko ci nuyoo yi, gis naa ko ci waxtaan yi, ci xaside yi, ci cant yi. Wax dëgg yàlla, Serigne Touba daal mooy Serigne Touba.
Kon nan wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ndax lii day wane ndamam lu rëy li mu am rek ci àdduna ak alaaxira.
Dëgg la, waaye Serigne Touba dafa liggéeyal Sénégal. Doo wax tax dafa liggéeyal diine l'islam, waaye dafa liggéeyal Sénégal, ndaxte lii tey mbégte la. Foo dem ci àdduna bi ñu leen di aménager ay espace, jox leen ay endroit yoo xamante ni sénégalais yi wala africains yi dañ leen ko fay jox ngir ñu màggal fa Serigne Touba, sant la ko yàlla comme ni mu ko waxee ci bisam bu màgg bii nii. Loolu ndamu islam la, waaye loolu tamit ndamu Sénégal yëpp la. Moo tax tey ji mu nekk première fois ma fekk ko biir Amérique, am naa ci tawfeex ak taysir bu baax a baax a baax. Sama xol sedd na si, gis naa saafante yi ak Baye Fall yi. Wax dëgg yàlla, am naa ci tawfeex bu yaatoo yaatoo yaatu.
Baax na, bu ko defee ñu jaajëfal la ndax xam nañ sa jot bëriwul.
Dëgg la.
Incha Allah yàlla na yàlla may ñu yàgg ko fekk at yu bëree bëri.
Allahumma amiin.
Barke borom Tuubaa, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Boo mën kàddu goo bëgg a waxtu laaj ñu ko lan ngay doon, bu ko defee ñu wàcc.
Waaw, di wax santaat rek, sant ak ngërëm rek, sant ak ngërëm bu baax a baax ci organisation bi ak ñi nga xamante ni tey su ma limee juum ñoo ma dalal fii nii biir Amérique depuis boobu ba léegi, même su dee maa ngi waaj pour dem Sénégal, waaye tamit mënu maa nekk tey nekk ci màggal gi te du ma siyaar sama sëriñ mu sëriñ Abdou Karim borom Makarimul Axlaa, di ko ñaan Mbàkke Balla mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ak mbooleem doomu ñu koy waxatee rek kilifa yi ci réew mi ak fu ñu mënti bokk rek, fu waay nekk di kilifa ci réew mi. Man Baba maa ngi lay ñaanal nga gudd fan, yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf Serigne Touba.
Bisimilah, barke borom Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit, ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziyaara. Mu mel ni ñu ngi ceeg yéen ba tey ci màggal Touba New York 2026. Ñu fas yéene dëgtal ni ko mbokki taalibe yi dundee. Mel ni ñu ngi taxaw ak waa Kajoor, mbokki taalibe yi nga xam ñu ngi fi màggal bés bi. Ñu jox Baye Ibra, bu ko defee mu nuyoo, wax ay kàddu santam ak ay kàddu yi nga xam ni noonu la gisee màggal ci turu gaa yëpp. Baye Ibra, ñu ngi lay ziar di la ndokkal ci bis bu màgg bi, di mbokkal ñëpp. Bisimilah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mor Sall, nu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di santaat ku tedd ki bu baax, di nuyu mbokki Kajoor yëpp. Gis nañ mbokk yëpp saafonteeg ñoom. Amuñu lu dul Seexul Xadim, rawatina wooteem bu tedd bi. Kon mbir mi daal, bis bi mënta aju ci lu dul ak sant. Sant nag dara da ko gënul kawe. Kon nag noo ngi sant daal, boole nu am lépp àdduna ak àllaaxira, jagleel ko sëñ Tuubaa, li dul ak sant rek. Waaw, sant bu baax a baax.
Mel na ni bés bi bis bu xéewal la, ndax dajale gi mu dajale waat mbokki taalibe yëpp, kenn ku nekk fa nga jugee, fi nga nekk sori, waaye ñëpp dajawaat, loolu rek dem bokk na ci xéewal bés bi mel na ni.
Waaw, léegi laa koy wax bokk mbokkum taalibe rek ni ko maanaam budul woon dara liñ fi jàng ak liñ fi def lépp, maanaam mbokk yi fi dajee mu yàggan lool, defan tempo bu yàgg lool, gisante wun, dajee biñ fi daje saafontew rek, lool rek day lu baax. Waxuma laak arxuraan jeeg xasida yeeg sikurulaa yeeg ak tudd yàlla, julli ci yonent bi, loolu lépp rek maanaam bis bi daal ak sant sant rek. Waaw, yal na nu sunu borom fayal Seexul Xadim, fay nu ba wes nu barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Baye, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm mbokk yëpp nga xam ñoom ñoo fi teew. Ànd ak yooyu, bu fekkee daa am kàddu yoo bëgg a yëkkati te la ma fàttali ko laa, yéen kàddu lay doon ñu tàggoo foofu.
Waaw, noo ngi leen di santaat bu baax, di leen ñaanal yéen tamit seen site bi, sunu borom defal leen sutura ak tawfeex ba fa ngeen bëgg mu yegg fa daal, saa borom defal leen ci saxaadatu daare ni ak jàppandal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jaa ngeen jëf.
Dootuñu si yaajireeti faas, gëm nañ ne yaa di gën gi aas. Yow la nu jébbal sunu paas, dugal nu gaalug yërmande. Yow la nu jébbal sunu paas, dugal nu gaalug yërmande. Yow la nu jébbal sunu paas, dugal nu gaalug yërmande. Yow la nu jébbal sunu paas, dugal nu gaalug yërmande. Yaa xàll mbir mi ba mu weex, ñu di ca aw te du nu xeex, te du Nu jàdd du nu jeex. Ba ci sa néegi yërmande. Nga yar ñu, yar ñu bu ñu reer. Buñ fa di dox di wëri réew. Bu nu werante, bu nu soow. Dugal nu gaalug yërmande. Maka de buñ ca jotiwul. Te léegi Tuuba soriwul. Ñu dem ba Maka tey jubal. Pas-pasu ngir sa yërmande. Falay waaja. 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 Yow la, yow la Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Yow la, yow la Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Mbàkke, yow la, yow laay Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Yow la, yow la Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
May nu barke ak ngërëm.
Yow la.
Ku nekk jekk fii këram.
Yow la.
Tey jaamu lum soxla mu am.
Yow la.
Ngir Yàlla ak sa yërmande.
Yow la.
May nu leer ak i mboot.
Yow la.
Yar nu noog sunu njaboot.
Yow la.
Dinu xamal xam-xam yu xóot.
Yow la.
Yu bari ngir sa yërmande. Yow la, yow laay Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Yow la, yow laay Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Seex Bamba noo ngi lay dagaan.
Yow la.
Di la xaaraan ak ay ñaan.
Yow la.
Yow mi sa xol amul kañaan.
Yow la.
Koo gis dafal ko yërmande.
Yow la.
Di la yalwaan ak a jooy.
Yow la.
Sun roori xol ba fam ne wooy.
Yow la.
Ngir aji yaakaar na bu sooy.
Yow la.
Tabay nga booleeg yërmande.
Yow la.
Yow la, yow laay Baabu Laay borom Sikoore, yow la.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi leen di gërëmaat baax a baax, di leen ziyaara, di leen ndokkale, di leen xamal ne lii mooy li xewoon tey fii ci Touba New York ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ne woote na ni képp koo xam ne sama bis sa bis, sama mbégte sa mbégte la. Bés bi 18 safar bu ñëwatee nag ma sant Yàlla. Ci soo ba tey ñu nga ànd ak ACTV ci caméraman Cheikhouna Thiam, ci kàddu gi Mor Sall, ñu ànd ak yéen ngir fas yéene leen a wan mboolem ni ko mbokk taalibe yi dundale fii ci Touba New York. Mu mel ni bis bi dund nañ ko jaamu Yàlla ci zikrullah, ci jàng xasida, ci jàng alquran, waaye ci lépp loo xam mooy berne te sëriñ bëggee woon ko noonu. Kon ñu ngi lay jox dig daje incha Allah yeneen at ci suñ kanam incha Allah, di ñaan yàgg ko fekke lool te suñu borom may ñu lépp luñ fi ñaan ak luñ jàng suñu borom nangu ko, barke borom Touba. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér, barke borom Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.